Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u xadratu tijaniyati bu Kër Ndiaye Lo, te coordinateur bi di oustaz Mansour Samb, ànd kook taalibe Cheikhuna Tidiane yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Kër Ndiaye Lo. Ñoom nag ñoo ay xadra populaire bi nga xam ne moom la ñuy amal aljuma tolloog la 4 février, ñu koy amal ca Kër Ndiaye Lo, ca place publique ba. Abna u xadratu tijaniyati, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li, joxoon ko Serigne Mouhamad Fata Sarr. Waaye nag xadra populaire yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir Sénégal, rawatina ci gox yi, waa Kër Ndiaye Lo nag ñoo aye aljuma tolloog la 4 février. Ñu ci woo mbokku jullit yi, bàyyiwuñu kenn. Benn ngoonu aljuma, taaliba Cheikhuna Tidiane yi nekk foofu yépp daal di booloo ci benn place. Bu ñu julee tàkkusaan, wasifa. Bu ñu wasifa, def seen xadaratul juma. Njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick war koo teewee, ànd kook sëtu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi. Kon nag bu ko kenn wuute, xadara bi aljuma la tolloog la 4 février. Ñu ci woo waa Kër Ndiaye Lo, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp nañu génn ñu àndandoo ci xadara boobu. Di ci woo waa Kunun, waa Ñàgga Tawféex, waa Tiwaawan Pël, waaye nag di ci ànd ak waa Kër Daouda Sarr, waa Cité Mbaba Gise, waa Ngalab, Njaxiraat, Sangalkam, Noflay, Bambilor, Gorom 1, Gorom 2, Rufisque, Diamniadio, Tubaab Jalaaw. Ñan ñoo woote? Abna u xadratu tijaniyati bu Kër Ndiaye Lo, te coordinateur bi di oustaz Mansour Samb, ànd kook taaliba Cheikhuna Tidiane yi. Ñoom nag ñooy dalal waa abna u xadratu tijaniyati ci xadra populaire bi nga xam ne moom la ñuy amal aljuma tolloog la 4 février, ñu koy amal ca place publique bu Kër Ndiaye Lo. Kon nag imaam yi, borom xam-xam yi, kilifa yi, yéen ñépp ñu ngi leen ci invité. Benn ngoon ñu tudd fa Yàlla, ñaanalante, waaye nag daañ fa waxtaane thème bu am solo jëmee ko ci ndaw ñi ak seen taxawaay ci diina jëkk tariqa beeg réew mi. Kon nag bu ko kenn wute.